Maa ngi leen wax na leen képp ku ànd ak ñi, maanaam ñi ànd ak Macky Sall laay wax, ñi ànd ak Macky Sall kaw ba suuf kenn baaxu ci. Li tax ma ne kenn baaxu ci mooy parce que Macky Sall dafa yàq jikko yi. Ndax tey bu ñu demee ba nga xamante ne moom jël na ministre conseil di ko wax ne ko defal conférence presse nga attaqué Ousmane Sonko, te yow ñu dénk la nga war a joxe exemple boo xamante ne dangaa war a uuf ñëpp, yemale ñëpp. Mais nag booy jël say nit, say ministre, say DC, naan leen dem leen attaqué diw, dem leen attaqué Ousmane Sonko, kon kooku damaa yaakaar ne dafa jot sëkk ñu seppi ko sànni comme ni ñu seppee weñ ci am soow. Tey duñ ko mayeti muy waxeti kenn ak ku mën a doon naan ko demal attaqué Ousmane Sonko, ngay taxaw di attaqué Ousmane Sonko di ci am ndam. Loolu moom duñ ko mayeti kenn, parce que ki mu yabal muy Bamba Fall, ku nekk xam na ne Bamba Fall amul éthique, amul déontologie, nekk na ko xamante ne ay waxam tamit wérul, ndax koo xamante ne da ngaa wàccu lekk, wàccu lekk, wàccu lekkaat, kon kooku yaakaar naa ne booy wax war ngaa mën a wax wax joo xamante ne wax ju am maanaa lay doon, wax ju tegg ko lay doon, wax ja lay doon joo xamante ne wax ju nit mën a dégg lay doon. Waaye moom xam nañu ne maanaam li ko fal ba mu nekk maire xam nañ ko bu baax, ndax yaakaar naa ne maanaam quatrième conseil moom la nekkoon. Sunu boroom ak ndogalam ak moom ay jëfam yu bon ba tax na mu dem ba nekk maire. Kon tey jii moom amul benn leçon de morale bu mën a jox Ousmane Sonko wala lu mu ko mën a wax ba mu tax ko. Ousmane Sonko nag nekkul moromam, du ko tontu, du wax ak moom, waaye nit bu la tooñee da nga koy jéggi duma baayam. Ousmane Sonko Macky Sall lay waxal, Macky Sall mii baayam moom la Ousmane Sonko di duma. Parce que tey bu dee xam-xama Ousmane Sonko ko ëpp, bu dee gëm-gëma Ousmane Sonko moo ko ëpp, bu dee tamit taxaw liggéey Sénégal bëgg réew mi Ousmane Sonko moo ko ëpp.